Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy topp seen rubrique Touba ma yónni, ànd ci ak seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll. Tey maa ngi ci tëli bi jóge Daaru Xuddoos jëm garasu Daaru Mooti. Mbokk yi, fii ma tollool nag ab taataa la boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Boo rëccee station bi rek ba jéggi du daan bi, avant nga yéeg montagne bi jëm kër sëñ Sidi Moussa Abdou Lahad, am na benn taataa bu ne foofu boo xam ne màggalu Touba moom amul benn oto bu fi mën a jaar. Te lii nag daa bokk yi du ren de, du daaw, ay at la. Lan mooy jafe-jafe bi? Pourtant ñi ngi toog ak canal de, canal baa ngi nii waaye daa fat. Ca canal dañoo war bu màggal jege ñun ñu sekkar ci ko bu nawet bi ñëw. Ba noppi am na jafe-jafe waat ca kaw. Lii nag moom ñi nga xam ne ñoo yor wàllu assainissement bi war nañu bàyyi xel lii. Beneen bi ci topp gis ngeen ko daa toj, xeer yi dañ ko toppale, mbalit boo ko ci sottee duut dem, ndox maa ngi nii di taa demagut fenn. Te toj-toj bi waxtu wu ne day baare tëli bi, oto yi duñ mën a tegg gauche ak droite ndax fépp ay taa. Mbokk yi, lii ndax duñ ko defar mu am solution benn yoon, voie bi mën a libre, bu ñu àggatee ci nawet ku fi jaar mën a jàll. Duy xeer ba tey de, waxu naa ne du ay xeer, du bari wax, maanaam nag yitte la juñ war a def rek. Touba na ma laajal ma kañ lañ koy defar, bu dee lu yàqu ñu bàyyi ko noonu, jarut ñuy defar ndax ku dut entretien moom waroo defar. Kon nag yaakaar naa ne bokk yi, tey jii la alxames di le 12 octobre, seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll la àndoon ak yéen ci seen rubrique Touba ma yónni. Ñooy waajalaat yeneen jotaay incha allahu rabbi nag danañ koy def par semaine. Kon jàpp leen ne alxames yi tey, àjjuma suba incha allahu rabbi bu ñu defee émission bi, bu samedi bi dee si la ñuy defaat beneen émission, man leen a wan lépp luy jafe-jafe ak lépp luy yàqu-yàqu ci biir dëkk bi ba ñuy am solution. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.